Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeel na leen ci topp bi ngeen di topp chaîne bi saa su nekk. Comme ni ñu doon koy waxee toujours, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Moo ngi noonu. Opposant yi jamono bi nag, ku ne yaa ngay génn di wax, di dal ci kaw ki nga xam ne nag moo di premier ministre Ousmane Sonko. Ñu nemmeeku ku ci mel ni Bougane. Bougane daat nañuy gis ku ci mel ni Barthélémy Dias. Abbas Fall sax daat na koy tontu ginnaaw ba mu ko waxalee que ne nag ne ñu dénk Dakar koo xam ne du wax dëgg, waaye tamit ñi fi nekk dañoo wax lu dul dëgg bañ jox leen réew mi. Kon nag wax lu dul dëgg googu nag duñ ko jiitee réew mi. Mu nekk nag ay kàddu yoo xam ne daat nay doy waar lool. Moom Barthélémy Dias mu daal di koy yëkkati nag tew ko ci ndoddu ñi fi nekk ni jiite askan wi. Dinañ si ñëw ak ay jàngat yu amaam solo ci opposant yi jamono bi, taxawaay bi nga xam ne nag daan nañ koy taxawee, waaye tamit sénégalais yi ana ban taxawaay lañ war a taxawee jamono bi ba mën a jox ñi nga xam ne nag ñoo di waa Pastef, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, majorité assemblée nationale. Dinañ si ñëw ak ay révélation yu ama am solo ngay jàngat. Jaa ngeen jëf.
Temps bi dafa gaaw. Gis nga, 5 ans du dara. Tey gars yi opposé, boo leen nee 5 ans, pour ñoom 5 ans comme 50 ans ci ñoom, parce que ñoom dañoo xiif nguur, dañoo bëgg bu doon seen sago ñii dañ fiy jóge rek, ñoom ñu ñëw toogaat fi. Te loolu amul. Mais ñoom ñi nekk ci nguur gi, ah, balaa ñi xam ne 5 ans moo gàtt, buñ fi toogee quelque temps, bu leen nee 5 ans yi man duñ ko sax gëm. Voilà, léegi nag nañu fexe góorgóorlu, bañ a topp borom wax yi bëri yeeg ñii di diaboliser, ñii wër di fen, xëy suba ba ngoon di kuut li ñu fen. Yooyu yëpp buñ ko topp. Ñoom nañu liggéey te xam ne Sénégal dafa, Sénégalais yi dañoo soxla changement. Sénégalais yi dañoo sonn, dañoo bëgg seen courant yi wàññeeku, seen ndox yi wàññeeku. Sénégalais yi dañoo bëgg suñ demee ci marché bi di jënd, ñuy jënd loo xamante ne njaboot gi dinañ ci gis seen bopp. Kër goo dugg du ñu am problème mu lekk, du ñu am problème mu naan, du ñu am problème fu ñu tëdd. Voilà, loolu la ñu soxla: ndox yi doy, courant, lépp. Autoroute de l'eau bi ñu wax nañ ko matal mu ñëw. Loolu suñ ko defee, Sénégal changé. Léegi bu ñu amee bilan rek, lépp dina baax. Voilà, ci kaw loolu moo tax ñoom ñi leen di ñaax. Ñoom nee nañu indi nañu seen projet, génnee nañ ko, publier nañ ko, wax nañ ko nit ñi. Xam nga, Sénégal yi gis nañu affaire bi am na solo. Ñi nga xam ne ñi ngi diaboliser, ñoom ñi ngi wax naan projet amul ak nangam nangam, ñooñu moom na leen bàyyi ñuy wax. Mais ñoom nañu liggéey rek, nañu liggéey te xam ne ñu bëgg, te xam ne temps bi dafa gaaw te dafa gàtt. Boo defulee bilan da la fi jëlee de. Fii Sénégalais yi ku ñu mënti, Sénégalais yi ku ñu mënti fal ak luñ la bëgg bëgg bëgg, boo defulee bilan dañ la fi jëlee. Foog nga def bilan. 5 ans yi, li muy gaaw gaaw, li muy gàtt gàtt, fexeel def bilan. Defal lu tuuti sax, même soo mënul def lépp it, nga def lu genn wàll. Defal loo xamante ne Sénégalais dañ ci teg bët, daañu xam ne ndax wolof nee na boo nit ki bu xëyee suba jox la nga ndékki, bu la diggee añ nga mën koo gëm, waaw, wala bu la diggee reer nga mën koo gëm. Kon ñoom it bu ñu seen premier 5 ans yi buñ ci defee dara, kon su nee Sénégalais yi su ngeen ñu mayaatee deuxième mandat ñi def lu ëpp loolu, ah, bu baax Sénégalais yi dañ koy gëm de, te dañ leen koy joxaat. Mais nag su fekkee moom defuñu benn bilan ba 5 ans yi jeex, loolu moom Sénégalais yi dañ leen di sanctionner. Voilà, léegi nag man li mu leen di digal muy Diomaye ak Sonko, nañu xam ne opposition bii fi nekk ñoom dañoo iñaan, ñoom dañoo iñaan, seen xol yi baaxut, ay nit yu soxor lañu, nit yu bon lañu, ay nit lañu yoo xamante ne amuñu diine, seen diine nekkul ci seen dënn. Li ñu gëm mooy alal ak ay privilège, ah, ak yu neex daal, loolu la ñu gëm. Parce que loolu la leen tubaab yi tàmmaloon depuis 1960 ba léegi. Ku ci politicien, ay Mercedes yu rafet ngay dugg, di sol ay costume yu rafet, di am passeport diplomate, di voyage, di dem ak a ñëw. Waaw, léegi nag ñoom def nañ ni loolu dafay jeex, ndax ñi ko war a jeexal mooy Sonko ak Diomaye. Moo tax mu jaral leen lu nekk, mu jaral leen di xeex suba ngoon, guddeeg bëccëg, mu jaral leen nii, maanaam pour jële fi Sonko ak Diomaye, jaral na leen ba taal Sénégal sax, ñoom jaral na leen ko. Am na ñoo xamante ne buñ leen surveillé wul, muy waa système bi fi nekkoon, Buñ leen surveiller wul, bu Diomaye ak Sonko su fekkee defuñu attention ci ñii, ñii dinañ leen jaxase ak àdduna bi, wala sax ñi dugal fi affaire rébellion yëpp mën nañ dem ba dugal ko fi, parce que ñoom bari nañu pexe, yor nañu xaalis te dañoo soxor, dañoo iñaan. Voilà, dañoo soxor, dañoo, man xam naa leen bu baax. Léegi nag Diomaye ak Sonko nañu def très très attention, nañu surveiller frontières yi, di surveiller lépp. Ba brigade cybercriminel na gën a surveiller ba ci groupe WhatsApp yi, lépp na koy surveiller, parce que gars yi dañoo doy waar, dañoo bëri pexe te dañoo bëgg nguur. Ñoom même bu leen nee taal leen Sénégal ndax ñi jële fi jóge fi sax, di leen jaral na leen ñi taal ko. Ñoom da leen di jaral ñi taal ko, ñun xam nañ leen. Voilà, léegi nag nañu gën a def prudent. Tey moom xam naa ne kontaan ngeen ndax gëj na ma message lu bëree nii. Tey sama message yi bëri na trop trop trop. Waaye tey nag, tey dafa Yàlla dafa dogal ma xaw a teel a wàcc rek, xaw a am tuuti jot nag, toog ci fauteuil bi nii, defuma dara, ma ne xaaral ma dugg waxtaan, ndax comme panel bi fan yi dafa xaw a wéet te am naa tuuti jot, ma dugg waxtaan tuuti. Maa ngi nuyu soxna Faat Bintu, di nuyu Adja Maymuna Dieng, ñu ngi nuyu soxna Maam Jaara Ndoy caatu Pastef, ñu ngi koy nuyu, di nuyu soxna si panel bi yëpp. Alaaji Njaay maa ngi koy nuyu, di nuyu gars yi dugal information yi, di nuyu Abdou Aziz mi nekk États-Unis, di nuyu ñëpp rek. Modou Si bi maa ngi koy siyaare bu baax, di nuyu Pape Diallo, ñëpp rek, gars yi si groupe yëpp. Xam naa incha allahu rabbi bu ñu amaatee jot rek dinañ dellusiwaat continuer débat yi comme nii rek, incha allahu rabbi. Maa ngi siyaare ñëpp, kontaan ci groupe bi, di kontaan ci gars yëpp rek, di leen ñaanal jàmm. Yal na Yàlla suñu borom defal ñu jàmm ba ñu fekkee 2050 ñun ñëpp, ñu fekk Sénégal dem ba romb États-Unis, romb dëkk yu bare bare ci kàttanu Yàlla, incha allahu rabbi, amin ya rabbi. Man mosuma bañ Ousmane Sonko, mosuma koo bañ, Yàlla xam na ko. Du question damay ngistalu wala damay wax, barke rasulillahi laa lay waatal, billahi wallahi, mosuma bañ Ousmane Sonko. Lu ma koy bañee? Man Ousmane Sonko laa xam, ku ko bañ loo koy bañee? Man loolu laay laaj, ku ko bañ loo koy bañee? Ousmane Sonko Sénégalais la. Ousmane Sonko ci Sénégal la juddoo, fa la yoroo, fa la màggee. Ousmane Sonko Sénégal la jànge, fa la amee soxna, fa la defee lépp, ah, ba xëy suba di liggéeyal Sénégal, nekk fonctionnaire. Ah, président ba fa ne woon, politique moo tax mu dàq ko, dàq ko ci bànneexu bakkanam. Amul lu mu ko dàqee lu dul lenn lu dul naan ay secret d'état ak day nettali rek, day nettali secret d'état ak day def nii, day fekk du loolu. Parce que gis nañu ci syndicat ba mu nekkoon, ah, muy impôt domaine, mu bokk ci syndicat bi di wax, di dénoncer, ñu jële ko fa. Loolu de moo tax ñu jële ko fa. Gars yi bañ Ousmane Sonko, ñu si bëri boo leen laajee loolu lu tax nga bañ ko, amuñu leen luñ ko bañee. Xam lu lay wax? Ay non, li muy wax du dëgg ak ay dafa defoon Sweet Beauté, li muy wax dafa day nax sénégalais yeeg, li muy wax gëmu kook, yooyu lañ lay wax. Te yooyu moom du waxi lenn. Waaw, yooyu du waxi lenn. Ousmane Sonko fekkoon ne da nga ne nit ki boo loo ko bañee, ñu ne moom kat daa jubut moo tax ñu bañ ko, ndax fa mu doon liggéeyee xaalis ba yëpp da koo jël mooy, ah, wala ñu ne moom kat daa def lu gën a bon ci Sénégal, da daan jaay dorog, wala da daan def di da daan détourner xaalisu Sénégal wala yu demee noonu. Bu boobaa sax ñi xam ne yow li nga ko bañee sax xaw na tane, mais yow amoo loo ko bañee. Te ñu si bëri boo leen laajee loo ko bañee, lu ñuy wax? Ah, ay noonu, lim ñuy wax du dëgg ak loolu de lan lay wax. Ah, ay daf ñuy wax loo xam ne gëmu ko ak yooyu de lan lay wax.